Rai bai mote, rai bai na malewo yo. Rai mote, rai mote iyo. O ina lewo, mama ina malewo yo. Rai mote, rai mote iyo. O rai bai mote, rai bai na malewo yo. Rai mote, rai mote iyo. Man up lang, up masaya jinu fire.
Asalaamaaleykum mbokki Guéoul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii tey ci stade municipal bu Guéoul, ci stade bi nga xam ne moom duppee Pape Samba Diop. Tey di le 12 octobre 2021, ñu fa am jogante bu ñu fiy def ci diggante équipe yi nga xam ne ñoom ñooy football phase départementale yi, muy équipe bi nga xam ne mooy Guy gi ak Ngaraaf. Ngaraaf nag moo jógee ci dëkk àll yi, mu ñëw football daje ki nga xam ne mooy Guy gi fii ci Guéoul. Ñu ngi ci match bi, ñu ngi ci li nga xam ne mooy deuxième mi-temps bi. Guy gi nag moo mëneegul 1 à 0, moo mëneegul, mooy équipe bi dëkk Guéoul, moo mëneegul 1-0. Bu ngeen gisee Guy gi moom mooy ki nga xam ne moo sol maillot orange yi, moo nekk noonu ci biir. Ngaraaf moo sol maillot rouge yi. Kon ñu dugg, ñu dem jël ki nga xam ne moom mooy ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci terrain bi, joueurs yi nga xam ne ñoo nekk Guy gi, ñu laaj leen seen xalaat nan lañ gisee li nga xam ne mooy première mi-temps bi.
Waaw, maa leen fay. Ça va, Alpha.
Waaw monsieur, ñu gis sa teewaay fii ci li nga xam ne moom mooy match bi tey diggante ki nga xam ne mooy.
Waaw.
Yan kàddu nga ci première mi-temps bi?
Waaw, bi nii ci gannaaw bi nuyoo waa Ngumba gépp, waaw, di leen nuyu yéen waa Gueoulart, gis nañ seen taxawaay ci affaire activité nawetaan yi yëpp bi ñu commencé ba léegi, seen liggéey rafet na. Waaw, match bi moom gis nga commencé nañ ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Géew Ngumba moo kii moo am un, Guy gi. Waaw, premier mi-temps football nañ def 1-0, ñu ngi ci deuxième mi-temps bi nii. Waaw, di ñaan Yàlla nag Yàlla may ñu ndam quoi, ndam lu sedd guy, waaw.
Ni mu gisee, nan la gisee li nga xam ne mooy première mi-temps bi? Coach, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi ziar di rafetlu taxawaay bi.
Waaw, ñu gis match bi mi ngi daw première mi-temps bi, ñu nekk ci deuxième mi-temps bi. Naka nga gisee première mi-temps bi, sa équipe lan la wane?
Waaw, sama équipe daal li mu wane mooy maa mené premier mi-temps quoi. Waaw. Maa mené premier mi-temps te xam nga ñoo maa dominé quoi, te jàpp naa ne may équipe bi maa ko man quoi.
Waaw, yaa ko man.
Waaw.
Mooy ñu gis ministre bi ngay def sa kii, dafa mel ni da ngaa dugal léegi dolliwaat deux.
Waaw.
Waaw, kon loolu lan la lay won, lan la lay defal, da xel mu dal la?
Waaw, mais tamit taxul match bi jeex. 2-0 taxul match bi jeex, dañuy gën a jàpp. Waaw, fi ne maa ngi jàpp ni maa ngi ci 0-0 quoi.
0-0.
Ba léegi waaw.
Macha Allah, jërëjëf. Ngaraaf ñu mën a leen 2 buts à 0.
Bien joué, bien joué.
Waaw, ñu koy laaj naka la gisee première mi-temps mu daw. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax. Waaw, premier mi-temps bi xëy na xaw na kii, donte ñoo joué, mais def nañ erreur yoo xam ne erreur placement la quoi. Gars yi xaw na teewul placement bi noo tax ñu def ay faute yoo xam ne si ñu dugal ci bii boo xam ne si waruñu ko woon a jël quoi. Même deuxième mi-temps bi tamit aussi ñu ngi commencé waat jëlaat beneen bii ko même erreur bi ñu defoon première mi-temps bi lañ def, mais am nañ yaakaar trop ak xale yi leen wane nii quoi pour ñu ñëwaat ci match bi.
Waaw, ñu gis ne ñu mën la 2-0, ndax am nga yaakaar ne da nga ko wekk balaa temps bee jeex?
Non, man gëm, man loolu laa gëm quoi. Man toujours fii ak match bi jeexul damay gëm ne damay gagné quoi. Te équipe bi ma yor du c'est la première fois ñu may mën ay may dem match yu mel ni ñu may mën score bi may yàgg. Am naa ay chance, am naa chance yu bëri nag ñu ma dem match bi dem nii may mën score yi ma koy jëli. Te gëm naa dinaa ko jëli balaa match bi jeex.
Merci. Tur bi naka la?
Tur bi Moussa Ndiaye.
Moussa, ñu ngi lay jaajëfal. Xam ne moom mooy match bi jano ki nga xam mooy commissaire de match bi, ñoom ñoo xam ne ñoo yor wàllu arbitrage yeeg ñoom seen ñu ngi di toog. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di sant. Waaw, Benjamin Diallo Diatta, inspecteur des arbitres, waaw.
Inspecteur, tey ñu sa teewaay fii ci li nga xam ne moom mooy match bi ci diggante ki nga xam ne mooy Guy gi ak
Waaw, dañu ñëw si dañu ñëw inspecté match Guy gi bu Saga Ndande Guéoul ak Daaru Ngaraaf. Match bi neex na vraiment, dañu match ñu bal bi mu ngi daal doole, macha Allah, kontaan nañu vraiment, macha Allah, waaw.
Mooy te stade bi jano ki nga xam ne mooy Khadim Ndiaye yor wàllu sécurité bi, lépp loo xam ne sécurité fii ci terrain bi rek moom moo ko yor, moom moo taxawu terrain bi ba nit ñi mën a football ci jàmm, mën a football ci dal. Ñu dañoo moom mu nekk ci terrain bi yor ànd ak ñi nga xam ne équipe am lañu. Khadim, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ça va bien, ñu lay fay, Alpha.
Waaw Khadim, ñu gis sa teewaay fii ak organisation bi ñu metti ak mbooloo mi, ñoom ñëpp nga leen di contrôler ak ànd ak sa équipe bi tey, yan xalaat yan ñi ngay jox ñi nga xam ne ci terrain bi?
Waaw, ça va, ñu ngi leen di ziar bu baax, ginnaaw bi ñu sant Yàlla. Waaw, c'est pas la première fois parce que peut-être année yi.
Jàll yëpp, bon, ñu ngi doon liggéey ak waa zone bu Guéoul, ñoom nga xam ñooy gérer nawetaan yi. Dañu am difficulté quoi, parce que dañ daan dem ba ci porte bi, ku ne xam nañ stade clôturé nañ ko, mais clôture dafa des, parce que nga daan dem ba si biir, nit ñi di tëb, xam nga, di bañ a dagg bi. Te loolu bu ñu ko defee, recette yi nga xam moom moo war a dugg ci stade bi du mën a baax, duñ ci mën a fay arbitre ak yeneen kii yi nga xam moom moo war a génn. De ce fait ci lañ leen waxtaanee nag ba jubóo, ma indi sama équipe ñu leen di jàppale ci wàllu sécurité leen mur bi. Ba même temps dañuy ñëwaat sax parfois nii di encadrer arbitre yi, di leen jàppale, parce que ñun nee na daal xamante nañ ñun ñëpp, xam nga, parce que loolu bu amul ci match bi rek, yaakaar naa ni match yi du mën a jaar yoon daal. Waaw, parce que fii ñun ñëpp xamante nañ, booy naqar ñoo waxal quoi, vraiment benn jafe-jafe amu fi daal. Waaw, voilà, merci beaucoup.
Ne ko laaj naka la gisee li nga xam ne mooy premier mi-temps bi jàll. Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar Alpha, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Seen Guéoul TV dem ba nekk ay kii yu bëri bëri si barke Seydina Mohamed, di rafet seen taxawaay wax dëgg Yàlla. Parce que lii tamit honneur la tamit wax dëgg Yàlla, bu match amee ngeen ñëw présenté wu en tant que Guéoul TV, ñu ngi leen si gërëm di leen sant. Waaw, di leen wax ne phase moom wax dëgg Yàlla ñu ngi siy sant bu baax a baax, ndax le temps que ñu centraliser ko, yóbbu ko Sagata, Ndande, Kébémer, ñu loolu wax dëgg Yàlla honneur Guéoul la. Ndax wax dëgg Yàlla tey jii ñaan nañ Yàlla tey jii stade ni mel nii, soññi nañ ñëpp ñu dëkk si Guéoul bi, muy ñi fi Yàlla jox ndombal tànk ñëpp, ñu gën a taxaw pour que stade bi gën a mën a am yeneen jëm yoo xam ne nii que war nañ si mën a organiser yeneen ak yeneen daal. Si entre match bi tamit wax dëgg Yàlla tamit neex na, parce que liñ fi jéego daal ñu ngi wane seen bopp daal.
Waaw Alpha, ñu ngi ziare bu baax a baax te rafetlu taxawaay bi, macha Allah. Waaw, tey dañu teewoon fii ci stade municipal bu Guéoul, doon seetaan li nga xamante ni si mooy phase départementale, match opposant l'ASC Gouye Gui et l'AS Darou Ngaraf. Mais vraiment ni ñu ko gisee am na solo. Premier mi-temps bi vraiment neex na trop, bal bi daw na, arbitrage bi aussi jaar na yoon, terrain bi daal vraiment liñ ci gis instant bi rien à signaler quoi, liñ gis daal dal na xel daal. Waaw, xanaa di ñaan waa organisation rek ñu góorgóorlu à ce que affaire yi gën a changé, ay amélioration am ci stade bi, parce que gis nañ ni terrain bi vraiment c'est bien clôturé, c'est bien grillé, mais dañuy ñaan comme autorité fi nekk rek, ñu dem ba mu mën a am tribune, su ko defee dinañ ci mën a gën a, dana gën a mën a accessible, parce que lii bokkul ak nawetaan. Phase départementale, jàpp naa ni tey terrain bu ko buy accueillir rek, bu nu homologué mu fiy accueillir rek, dafa war a nekk terrain boo xam si vraiment un terrain bien préparé lay doon quoi, parce que du n'importe qui moo fi ñëw aussi. Loolu daal ñu ngi koy appel bu ñuy lancé waat autorités yi à ce que bu beneen yoonee rek bu ñu fi ñëwee fekk affaire bi changé quoi, demee neneen. Kontaan nañ trop, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Ak tribune lañ bëgg. Kébémer ak Louga ak ñëpp seen tig baa nga fay daw. Kébémer ngee tëj na, ñun Ngumba ñooy waaw, ñooy seen i nawle. Si nawle yaa ngi nii, terrain baa ngi fees del, ñu toog suuf tegul fenn. Jox ñi liñ moom, ñun tribune bi doo koy intéressé, yaa fi ne. Waaw, wasalaam. Gaa yaa ngi nii toog.
Waaw, ñu ngi fii ci terrain municipal bu Guéoul ci diggante ki nga xam ne mooy Guy gi ak Ngaraaf. Ngaraaf moom moo sol maillot rouge yi, Guy gi moom moo sol maillot orange. Guy gi nag moo mënee 2-1. Yaakaar naa ñu ngi ci deuxième mi-temps bi, li des ci deuxième mi-temps bi waratul a bari. Guy gi moo yor balam, bal baa ngi ci kaw Guy gi. Dossard numéro Guy gi delloo na bal bi. Guy gi moo yor bal bi, Guy gi ma nga yéeg bal bi, Guy gi moo yor bal bi, dégagé na, ngi jëm ci rond central bi, ñu ngay yéeg. Guy gi delloo na ko bale, Guy gi yor balam. Attention, ñu ngi jëm ci camp Ngaraaf yi. Guy gi mi ngi dem, mi ngi dem, mi ngi dem. Attention, Guy gi mi ngi yéeg, mi ngi yéeg, Guy gaa ngi yéeg, mi ngi yéeg, mi ngi ci camp. Attention, ñoom ñaar ñi ngi xeex, xale yaa ngi xeex ci buntu camp Ngaraaf yi. Waa Ngaraaf ñoo yor seen bal, ña nga yéeg. Ngaraaf mi ngi yéeg, moom lañ mëne 2-1. Bal baa ngay daw, arbitre tiré na coup franc, am na lu xew. Coup franc, cartonné nañ benn joueur, waaw, joueur Guy gi lañ jox carton, moom lañ jox carton numéro 4. Coup franc la, Ngaraaf moom coup franc am, coup franc bi mi ngi ci wetu milieu terrain bi. Ñu ngi leen di fàttale ñu ngi ci li nga xam ne moom mooy Guéoul, terrain municipal bu Guéoul, ci diggante Ngaraaf ak ki nga xam ne mooy Guy gi. Guy gi moo ko mënee 2 buts. Ngaraaf am na coup franc, mi ngi teg bal bi, arbitre bi woote na, cartonné na keneen, arbitre joxe na beneen carton, rouge na ko, arbitre rouge na joueur Guy gi. Door na ko, mi ngi yéeg, ma ngay yéeg jëm ci ailier yi, ma ngay yéeg. Ngaraaf moo téye bal bi, Ngaraaf def na centre ci camp Guy gi, delloo na ko, défenseur Guy gi bi delloo na bal bi. Ngaraaf ñu ngi xeex, ñu ngi ci milieu terrain bi, dégagé na ko, dem na ci camp yi nga xam ne mooy Guy. Attention, Ngaraaf mooy yéeg, mi ngi ci camp Guy gi. Guy gi moo téye balam, Guy gi moo téye balam, ma ngay yéeg, jox nañ ko Guy gi, ba léegi moo yor balam, ailier baa nga yéeg, ailier baa nga yéeg, ma nga yéeg jëm ci camp Ngaraaf yi, ñàkk na bal bi, ñàkk na bal bi, défenseur bi nangu na bal bi. Ngaraaf, arbitre tiré na coup franc, touche la tiré. Yéen wax ne 2 buts à 1, Guy gi moo mënee. Attention, ba léegi nga bal bi génn na, gaa yi ngi xeex ci buntu camp Guy gi. Loolu bu yàggee musiba dana am ci buntu camp Guy gi, na fi bal bi jógee. Arbitre yëkkati na, am na arbitre signalé, arbitre am na lu mu signalé, touche la signalé. Gaa yi ñi ngi xeex ci buntu camp Guy gi sànq ba léegi. Guy gi moo mënee 2, waaye ba léegi ñi ngi xeex ci buntu camp bi. Ngaraaf dafa mel day bëgg a égaliser. Def na centre, def na centre, bal bi génn na, bal bi génn na 6 mètres. Yoo xam bu temps bi demee ba des rek tegtal la. Match football léegi comme lamb rek, léegi tegtal bu ne nga ciy gis. Xale yi ñi ngi dagg liñ takkoon seen digg yi. Attention, Ngaraaf ma ngay dem, Ngaraaf mi ngi yéeg, Ngaraaf a ngay yéeg, ma ngay yéeg. Ngaraaf na centre ci camp Guy gi, attention, mi ngi ci loxo góol bi, ma ngay yéeg. Ngaraaf a nga yor balam ci digg bi, Ngaraaf a ngay dem ci milieu terrain bi, ma ngay yéeg. Numéro 10 ma ngay yéeg, mi ngi aj bal bi, numéro 10 baa ngi aj bal bi, numéro 10 yaram bi tàng na, ma ngay dem, xale baa ngay yéeg, xale baa ngi yéeg, xale baa ngay yéeg. Li muy def bari na, loolu ëpp na, loolu dafa bari, mënoo def loolu lépp, loolu lépp xaju fi. Defal paas mu noppal sa bopp. Guy gi moo téye balam, Guy gi siif na bal bi, Guy gi siif na bal bi, Guy gi siif na bal bi, ma ngay dem, Guy gaa ngay dem. Guy gi def na paas, def na paas. Attention, Guy gi ba léegi mi ngi jëm ci camp Ngaraaf yi, mi ngi ko téye, bal baa ngi ko di ko def paas, mi ngi jëm ci góol bi, mi ngi jëm, ma ngay dem, ma ngay dem. Guy gi moo téye balam, Guy gi moo téye balam, Guy gi ba léegi moo téye balam. Arbitre lu mu tiré coup franc, arbitre ba léegi coup franc la tiré. Dégagé nañ ko, dégagé nañ bal bi. Guy gi, Guy gi, Guy gi, Guy gi ba moo téye balam, mi ngi def paas, def na paas, tàggale nañ ko. Guy gi def na paas ci Tafa, Tafa téye balam, mi ngi yéeg, Tafa mu nga yéeg, joxe na ci milieu bi. Attention, joxe na ci milieu bi, yàq baaxul. Guy gi ñàkk na bal bi, bal baa ngi ci. Ñi ngi ci fin temps bi, li des ci match bi bëreetul. Nit ñaa ngi jóg di dem par par benn di xaar arbitre tas match bi. Arbitre ngi xool montre bi di ko waaj a tas. Bal baa ngi jëm ci kaw ci góol bi. Arbitre baa ngi xool montre bi, tas na match bi. Kon Guy gi gagné na. Guy gi gagné na li nga xam ne moom mooy Ngaraaf. Guy gi gagné na nga xam ne nga mooy Ngaraaf. Guy gi gagné na ki nga xam ne mooy. Kon yéen ko déggandoo, li nga xam ne ñooy jubilé mooy waa Guy gi, supporters yi ñoom ñooy tàccu noonu am kontante.
Ñi leen wax ne ñi ngi woon fii ci terrain municipal bu Guéoul ci li nga xam ne moom mooy phase départementale yi, ci diggante ki nga xam ne mooy Guy gi ak Ngaraaf. Guy gi mëne ko 2 buts à 1. Ñi ngi woon fii ci terrain bi ci li nga xam ne moom mooy phase départementale yi. Di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi woon ci terrain bi, Yàlla defal la jàmm. Di ñaanal Guy gi mi nga xam ne moo gagné, Yàlla may ko jàmm, may ko fekke ak tal. Di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi ci àdduna bi, ñi ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Guéoul Art TV. Ñi ngi woon fii ci Guéoul, ci terrain bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Guéoul, terrain municipal bi nga xam moom lañu duppee Pape Samba Diop. Ñi ngi leen di jox dig day beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.